Simila li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yi noo ngi leen di xamal naan final Rosso Sénégal bi nga xam ne waa ADF noo ko fi parrainé woon, yaakaaroon na ni final boobu maanaam final du ko dàq, ndax la ñu gis maanaam nu tegoon ci xeetu teraanga ànd ak maanaam maire Ross Béthio, kenn xamul nu mu toll. Gaay yëpp dañ ni woon final boobu final du ko dàq, wante final Ross Béthio bi dafa jël coupe bi. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan démb ci Ross Béthio finalu ASC Jàppo ak ASC Cité, ka noon parrain bu moo nekk Manaar Mbay, wante ma ne démb Manaar Mbay mbokkam yëpp wuy si nañ ko, wante day démb li ñu def ci final ba Faly Seck yëkkati jëf ko kenn xamul nu mu toll, te doyen Mansour Gueye ma nga ma koy firndeel. Doyen Mansour Gueye ma nga nuy xamal naan kii di maire Faly Seck joxe na Manaar 5 millions 200, 5 millions 200, 5 millions yi maanaam Manaar ak la mu war jëf maanaam sa final ba. 200 yi nag équipe bu nekk, équipe bi gagné ak ba nu gagné, kenn ku nekk 100 000 muy 200 000. Manaar nu dellu jox ko 4 millions 176 mille. Frais baasu Manaar 350 000 la. Zone bi yëkkati nañu 700 000. Loolu doyen Mansour Gueye moo nu koy firndeel, moo nekk li nga xam ne Faly Seck jëf na ko te teg nañ ko ci loxo Manaar. Loolu moom na leer nañ te maanaam Mansour Gueye moo nu koy firndeel. Ati yéene kaay di leen xamal naan maanaam démb ci dimanche bi jóge naa fi jëm Ross Béthio. Bi ma jëmee Ross Béthio toog naa ak Manaar Mbay mi nga xam ni moo nekkoon parrain bi ci waxtu wi ni wax 2 heures. Manaar Mbay jox na ma budget bi nga xam ne maanaam def na ko. Manaar Mbay nee na trophée ba ma nga sa jëf 150 000. Jënd na maanaam fukki bal ak juróom-ñett yu nga xam ne 216 000 la. Jënd na ñaari jeu blouson yu nga xam ne 540 000 la. Jënd na fukki maillot ak juróom-ñett yu nga xam ne maanaam 1 million 650 mille la. Nee na 40 pièces médailles yu nga xam ne dikkee na ko 120 000 ak ñetti tableau yu nga xam ne décoré na ko Faly Seck mu nekk 120 000 ak 1000 t-shirt mu nekk 1 million. Loolu Manaar Mbay maanaam ma firndeel nañu ko. Ëtt yéene kaay dina xamal naan dem ba ci final bi maanaam ba ñëwee kër Manaar Mbay foo sànni bàtt mu takk. Démb nag Manaar Mbay war na ne moom borom mbokk la. Li commencé takk gañ dem jaajam jëm débi tigeet kër Manaar Mbay foo sànni bàtt mu takk. Gis nañu délégation ADF ba jóge maanaam jawaar, Cheikh Wade ak Talla Mbodj daal di ñëw ak ñi nga xam ne maanaam jóge nañu càggar ak maanaam ronk fenn fu nekk maanaam délégation jóge na fa. Ati yéene kaay yi dina xamal naan démb Manaar Mbay maanaam teraange mu jëf ci këram, wallaay teraanga jooju teraanga gënu ko màgg. Dangay lekk yàpp bocc yàpp maanaam boisson ba kenn ku nekk naan nga ba doyle, ndax Manaar Mbay dafa jàpp ay mbokkam jàppale ko, moo tax teraanga yi bare nanu. Ati yéene kaay yi dina xamal naan démb si maanaam si final bi maanaam man ak Mansour Gueye ak Mamadou Doumbia ak Moussa Laye jëm nañu ziyaara ji maanaam ñaari ASC yi. Bana jëmeen maanaam ak Mansour Gueye dalal na leen ci tur maire bi mu paree parrain bi wax na ak ñoom. Bana paree nag seen dalwaat kër Manaar. Ati yéene kaay yi di leen xamal naan kii di Mansour Gueye ma nga leen di xamal ni maanaam Faly Seck nee na fii ak 3 fan maanaam stade municipal bi liggéey bi dana commencé ndax matériel yi ñëw na. Léegi nag dañu bëgg eggale stade municipal bi si ni mu gën a gaaw, te Faly Seck jël décision bi, te Faly Seck caaxaanu ko stade municipal bi.
Kon jàppale 3 semaine 4, incha Allah rabbi, maanaam liggéey bi dana commencé. Ati yële kaay dina xamal naan kii di ma Jóob Jóob maanaam ñëwoon na démb pour dooleel ci maanaam Manaar, maanaam jàppale ànd ak Faali. Xëy na yoon wu moo xawoon am gàllankoor, ma Jóob xaw a tardé, wante ma Jóob Jóob bu tardé ngir Manaar Mbay la reere. Ma Jóob Jóob xamal ne maanaam Faali Sekk waayam la, te Faali Sekk maanaam jarbaatam la. Lépp lu Faali Sekk dana nekk dana sa nekk, ndax mook Faali Sekk noo bokk benn objectif. Ñoom ay nitu état lanu, kon dañuy yóot sa kaw maanaam di ci ba di ñëw si suuf. Atéele kaay bi ma xamal naan ma Jóob Jóob ma nga may xamal ni Mansour Gueye kooku de moom waayam la, te nee na Mansour Gueye du ko caaxaane. Mansour Gueye dina ko teew fukki loxoom ak juróom, ndax Mansour Gueye dafa baax dëkk bi. Mansour Gueye lépp lu mu dégg maanaam muy war a yàqu, Mansour Gueye ma ngay sol tubéyam, takk maanaam sentiram, bu laajee mu jël carburant daal di ko def. Loolu Mansour Gueye mi ngi liggéey liggéey si Ross Béthio. Moo tax mañ boobu ne ma waa Ross Béthio say boo nu tiyaa maanaam ma Mansour Gueye tiyaa bu baax, te jàpp Faali jàpp bu baax. Te ngeen xam ne nag Faali Seck léegi lëngoo nag ay mbokkam, moytu leen nag di naxe yi. Faali Seck ku ko bëgg a nax maanaam xam na ko. Kon nag gars yi say ba ngeen commencé liggéey, xam ne élection weesu na, dara amatul, léegi liggéey nag maanaam moo des. Te Faali Seck maanaam toog na fi 4 at te daf ko war a liggéey maanaam dëkk bi. Atiyéle kaay dina ko tëjee nag Ibrahima Ndiaye Kounda, man maa ngi ciy gërëm, ndax démb am na benn surprise bu ma defal. Wutal na ma ndégtoo benn t-shirt bu nga xam ne dañ sa bind presse, maanaam ma daal di ma ko décoré. Te Ibrahima Ndiaye maanaam li mu daj ci Faali, kooku dañ ko war a gërëm maanaam sant ka. Kon Ibrahima Ndiaye li muy liggéey maanaam gis nañ ko. Grand Moussa Laye moomul du mayaana ngàcce nga laama. Adja Ndeye Gueye ak Aminata Niass ñoom maanaam seen liggéey gis nañ ko. Loolu ne ëttu yëglekaay yi indi loon tey ji, wa salaam.